Xam nga lu mel noonu sax moo waraloon diggante Ama Baldé ak Lac de Guiers. Ndax dalaloon naa fi Abdou Bakhoum, mais xam nga kàddu yamu ca teg mooy way juru Ama ba ma waxee ñi Ama war a bëreeg ak ñi mu wanta bëreeg, boolewu ci Lac de Guiers, dane ma doomu Double Less rek laa fi bàyyi. Mais gis nañu ku ci mel ni Jules Baldé, ndax dafa am parce que famille du sa waajur wi la jur rek, say nijaay ak ñoom ñëpp dañ ci bokk. Su ma juumul ñu mel ni ñoom Sidiya, nga xam ne nijaay la ci Balla Gaye 2, su ma juumul. Ñoom ak ay mbokki Lac de Guiers ñoo ma sax waxtaan ba xaatim ne daal ñoom ñëpp bokk ci côté Casamance muy Lac de Guiers, waa kër Ama yi su ma sañoon duñu bëre. Moom loolu la Jules sukkandiku ba ne ñoom bu sañoon duñu bëre. Mais su ma juumul sax loolu moom teg nañ ko ci suuf ba waxatuñu ci diggante Lac de Guiers ak
Ak Ama.
Ama Baldé. Combat boobu waxatuñ ci. Li ma bëgg a wax rek mooy làmb ji nit mën naa bëre sa carrière, nga def li nga war a def lépp, ñu bàyyi fi kóllëre gi, bàyyi fi mbokk gi, bàyyi fi dëkkandoo yi, ndax mbër yi ëpp journée yi.
Dëgg la.
Ndax li ëpp ci mbër yi bëre wuñu. Mais am na ci loo xamante ni bu dee boo tëggee làmb ji mën naa jur leneen, mën nga ko moytu. Dama ci sërxal rek dara. Gala 2006 2007 bi mu jàllee, 2007 2008, Gaston bi muy def gala boobu di boole poule yi, Modou Lo ak Papa Sow, Paul Maurice, Tafa Boy Bambara.
Papa Sow.
Dama toog ak gas mu ne ma Modou Lo laa bëgg mu bëre ak Papa Sow. Ma ne ko boo ko doxee muy combat individuel duñ nangu, mais boo leen boolee ci gala danañ ko nangu, ndax booba gala dafa xew. Ndax booba gala bi njëkk a am, Balla Gaye 2 la woon, Ousmane Diop, Mbaye Diouf ak Coly Faye. Ci biir gala bi am na ci ay tête d'affiche yoo xam ne ci la Modou Lo, ci la Eumeu Sène bëre woon ak Zallo. Ndax booba saa wuñ boolee gala rek dañuy jël tête d'affiche teg ca.
D'affiche, waaw.
Kon mais noonu la demee. Li ko waraloon mooy xoola combat Modou Lo ba ak Papa Sow bi mu jàllee ak léegi ñoom ñaar niñ mel. Modou Lo jege na lool jamono ñu tollu Papa Sow. Papa Sow jege na lool Modou Lo. Li ma bëgg a wax rek mooy mën nga bëre sa carrière, def li nga war a def, te dëkkandoo geeg mbokk gi ñu rafetal ko. Yan kàddu nga ci am?
Waaw, kàddu yi ma ci am mooy ci diggante Ama ak Lac de Guiers. Man dama fonk trop waxi kilifa. Parce que Ama tey mën nañu wax ni Jules kilifaam la. Bu Jules taxawee ne combat bi bëgg ko, wala bokkul ci li nga xamante ni mooy carrière Ama, man jàpp naa ni staffu Ama ñi ci des war nañ koo déggal ci loolu. Ama bëri na adversaire yi nga xamante ni war na mën a bëre ak moom. Parce que liy tas mbokk, wala li nga xamante ni day tas, comme ni nga ko waxee Sidiya ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo bokk seen Casamance bi. Xëy na bu combat boobu amee mën na am lu mu indi. Man dama yaakaar ni làmb bu ñaari mbër yi kese bu ñu bëree ba pare, après dafa war a jeex, jàmm dafa war a am.
Dëgg la.
Kon bu fekkee dañuy bëree ba pare, après ab leneen di ci am, jaru ko. Lac de Guiers ay adversaires yi ngi fi, Ama ay adversaires ñi ngi fi. Pour man bu fekkee ni maanaam ci li Jules Baldé wax ba combat bi ñu jàpp ni warul mën a am, pour man war nañ ko mën a teg ci suuf, ñu seet leneen. Bu fekkee ni tamit war na mën a nekk ci diggante comme ni ko Abdou Bakhoum waxee, bu fekkee doomu Double Less rek ne fi papaam waxoon na ko bàyyi, mun nañu waxtaan ñoom waa Pikine yi seen biir, bu combat bi waree am ñu mën ko bëree ci jàmm ak salaam, ñu jaay seen combat, bëre seen bëre. Parce que man dama naan làmb warul féewale ay nit.
Dëgg la, daa war a boole.
Sport dafa warul féewale, dafa war a boole. Bu ñu bëree ba pare dañu war a nekkaat benn te xam ne sport la. Ada Fass démb ku ko gis ak li mu def ak Coly Faye.
Waaw, gis naa nga, waaw, gis naa nga Gis naa nga yaatal ko démb.
Ñëpp xol yëpp a sedd démb. Waaw, démb, waaw.
Muy image bu rafet.
Image bu rafet. Kon loolu dama jàpp ni même bu fekkee ni avant làmb ji mën nañ jaay seen combat, mais bu làmb ji jeexee ay frère lañ.
Dëgg la.
Kon loolu dafa baax ci Balla Gaye, baax ci Lac de Guiers, baax ci Ama, baax ci keneen ak keneen.
Dëgg la.
Kon képp kuy takk ngemb rek, yaakaar naa ni bu fekkee dañ leen a nit, bu fekkee ni da nga nekk soutien de famille, nga war a dimbali say waa kër, bu promoteur ñëwee jox la alal pour war la tëgg sa combat ak diw, bu fekkee combat bi du yàq famille, man pour war nga ko mën a bëree.
Dëgg la.
Kon loolu daal laa am lu ma ci sànni. Li nga wax ci Père Gaston tamit, vraiment moom depuis man moo tax ma bëgg làmb.
Su ma juul mooy sa idole yow.
Mooy sama idole man. Père Gaston, classe 2006 boobu.
Waaw.
Man ci laa jëloon intention bu nekk promoteur. Yàgg naa tëgg nag ay lutte simple.
Xam nga kalaaf ba doguma la. Gas da koo copte, ñu toog waxtaan. Mu ne ma waxaale combat laa sonn. Da ngay wax ba mu sori, keneen jaar fa yàq ko. Nga wax ba mu sonn, ñu ne benn nijaayam nee na. Léegi nag soo defee ñoom gala, au moins saison bi dana la bëral ñetti combat. Man ma dem démarché ci ay sponsor, dem lijjanti ci leneen. Au moins ma tranquille. Mais munuma chaque jour sama oto bi sax day dem ba doon sama bureau. Fi laay toog di waxtaan, fi laay signé, fi laay defee lépp. Mais su ma waxtaanee nag ba tënk ay gala, damay noppalu, ay combat préliminaire rek laa ciy dolli, te loolu yéen di ngeen ko mën a gérer. Ma bàyyi la nga yeggali.
Dëgg la, Père Gaston, comme li nga wax rek, yaakaar naa ni làmb daf ko ameel njukkal.
Dëgg la.
Parce que tey boo xoolee champion yi mag yi fi ñëw ñëpp, ñu ci bari maanaam contrat am jaar na ci moom.
Dëgg la.
Man moo tax ma bëgg làmb depuis 2006 ak léegi. Gis nañ maanaam bi mu defee recul, làmb ji ni mu xawee amee stand-by.
Waaw.
Bi mu ñëwaatee tam, maanaam gis nañ làmb ji fi mu ko yóbbu. Ñu koy félicité bu baax, di encourager nag doom ji muy Makan.
Makan,
mi nga xamante ni moo ñëw commencé di jël relève bi. Parce que tamit suñu papa vraiment mag la, mais tamit maanaam pour mu sori ñu, daf ñuy wéetal, nañuy jege. Parce que moom ci ay affiche am, ci ay programme am, maanaam dañ ciy jëlee xam-xam ñun. Ci communication am dañ ciy jëlee xam-xam. Parce que tey làmb ji buñ doon tey buñ li tax ñu ne ko Donkin de l'arène, ki ko tuddee juumul.
Waaw.
Donkin de l'arène juumul. Kon Youssou Ndour.
Youssou Ndour moo ko tuddee. Waaw.
Waaw, kooku moom mooy roi moom.
Loolu kay maa lay wax lu mel ni midi. Youssou Ndour moo ko tuddee.
Moo ko tuddee. Kon Donkin moom mooy Donkin. Donkin moom vraiment Donkin la daal. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Man mu gën a jàpp làmb ji, gestu ay doomam tamit, gën ñu jàppale, gën ñu jox ay conseils, parce que ñun li ñu xam si moom ay xalaat la. Père Gaston dama mës a dem këram, ñu toog di waxtaan. Mais dafa am benn xalaat bu ma mës a wax. Bi ma koy wax, man dama ñëw rek dem nii. Mais bi ñu demee ba ci biir, daf ma dal ci benn combat. Daf na mu bëgg nga làmb, mais yaa ngi dugg ci lu métti. Mais leen daal laa lay conseil, bu leb xaalis jàmm di ko def ci làmb.
Di ko ci def, waaw.
Bon, bi ma waxee loolu, comme man boobu moment boobu fekk na def naa samay leb ak samay affaire ba organiser.
Waaw, ba xale nga, waaw.
Mu ne bu làmb ji jeexee lay ñëw ci stade bi ci nit. Mu ne ma koo yore sa xaalis, koo yoral xaalisam, buy làmb ji di jeex mu naan la sama xaalis.
Taxaw la, waaw.
Boo ko fayul yoon dégg leen.
Waaw.
Bi ma waxee loolu, ma dégg ko noonu rek. Mais bi sama combat boobu jàllee, laay door a gis li ma wax.
Lam la waxoon.
Ma toog fu kenn nekkul, xam ni vraiment Père Gaston jege ko baax na trop ci làmb.
Dëgg la.
Moo tax instant bi nii mënuñu lu dul dem ak li nga xam suñu moyen bopp. Di dem li nga xam suñu poste moom nañu yore, ñu di ko organiser, parce que tey xëy na ni ko père muy suñu papa ki nga xamante ni moom mooy kii nu mu tuddati, Muñang.
Muña.
Moom it li muy wax, bopp bu ndaw xaw ma tey sedd moo
Moom koy daf ne bopp bu ndaw te sedd moo ma gënal bopp bu rëy tey métti.
Waa, tey métti.
Wax na dëgg de.
Waaw, loolu tamit moom vraiment mu nekk suñuy papa yoo xam te ne boo leen dee déglu ci li ñuy organiser.
Noonu li tax ñu toog fi.
Waaw.
Li tax ñu toog fi. Non, xam-xam la.
Xam-xam la.
Kooku bu la conseillé déglu ko.
Waaw.
Daa am ñoo xam ne amuñu xam-xam. Da ngay dajee kuy màndi di tërëf. Muy wax nga ne solaar la, déedéet, déglu ko.
Déglu ko.
Xëy na day bañ li ko def lii. Dal la.
Dal la.
Déglu ko rek.
Loolu Seeni waxtaan ak seeni interview yu ci bari dañ koy faral di seetaan ba mu jeex.
Bu la waxee lu lay jëriñ nga jël.
Te saa yuñ ko seetaanee jëlee ci xam-xam, jëlee ci njëriñ.
Dëgg la.